Benn njàqare nga fekk ko sa mbokkum jullit am ko.
Wallaay.
Yow nga dimbale ko ba njàqare ba deñ.
Teggil ko ko.
Yonent bi Yàlla ba nee na Yàlla dina la dindil say njàqare ci àdduna, dindil la say njàqare ëllëg yawmal qiyaama.
Allahu akbar, macha Allah.
Yàlla mu yonent bi waxaat ni bépp jullit bu faj aajoy mbokk jullitam, Yàlla faj say aajo ci àdduna, yërëm la yawmal qiyaamati.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Mu dellu ni wallahu fi awni al abdi maa kaana al abdu fi awni axiihi. Yàlla day dimbale jaam bi feeg jaam baa ngi dimbale mbokkam.
Allahu akbar.
Gis nga, def te Yàlla tax, doo perte mukk.
Wallahi alazim.
Mukk ci àdduna.
Te Yàlla mu ni wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yuxlifuhu
Rek.
Dëgg la.
wa huwa xayru raziqin.
Wallaahi.
Yàlla mu ni lépp lu ngeen dépensé te Yàlla rek tax, dinaa leen ko remplacer, dinaa leen joxaat lu ni mel.
Te muy lu wér.
Ndax man maay kii wërsëgale.
Te mooy joxe de.
Oustaz, loolu dama koy dëggal. Ndax da ngay gis ci néeg, maanaam ci famille, ka ca dàq joxe, wallahi suñu borom du ko bàyyi.
Te lu mu yor du jeex. Saa bu ñu xëyee ne fu muy wute.
Ñëpp dañ day jaaxal ñëpp.
Dafa am bés.
Parce que joxe ci xol la bokk. Ndax ci xisa boobu nga jégal ma. Nee nañ mës nañu toog ñu ne su tedd yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jikko nitu aji texe, ndax mën nga ñu cee wax benn? Mu ne kuy joxe te Yàlla rek tax.
Kuy joxe te Yàlla.
Bokk na ci jikko yi.
Jikko yi.
Oustaz, àgg leen.
Est-ce que xam nga ni, maanaam entre parenthèse, yowmal xiyaam day tàng, day metti.
La xawla wala quwwata.
Mais am na juróom-ñaar yoo xam ni du ñu yëg mettit boobu.
Muy ñan ak ñan?
Xam naa lim ko dana bari, mais juróom-benneel bi mooy ki nga xam ni day joxe, waaye li muy joxe nag kenn du ko yëg.
Joxe ci taaru ñëpp la war a.
Joxe ci xol la sax, lu waay joxe soxla.
Dégg nga ko de. Dafa am bés Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam toog.
Yal na Yàlla yokk leeram.
Ren benn gàtt, bëy mbala xar. Bi mu paree ñu fees ko, defar ko ba noppi, mu ni Aïcha soxnaam la: jëlal ndawal gi nga dimbale ci ñi nga xam ni amuñu.
Yitte woon nañ ko Sayyidatu Aïcha, waaw.
Waaye nag nga am loo ci beggandi ngir ñun ñu mën cee jariñoo ci kër ga. Su ne Aïcha di joxe ci ndawal gi, di joxe, di joxe ba mu des benn pooj, benn cuisse, mu indil ko Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi Yàlla ba ni ko: waaw soxna si, naka mu bokk? Mu ne ko ndawal gi yëpp jeex na ba mu des pooj bii, ba mu des pooj bii. Yonent bi Yàlla ba ni ko déedéet, ndawal gi yëpp des na, pooj bii rek a jeex.
Moo jeex, ndax loolu lañ féete.
Mu ne lu tax? Mu ne ndawal ga nga joxe, sun borom da koy denc ba yowmal qiyaam, mu génnee ko muy ay tuyaaba ngir ñun.
Allahu akbar. Macha Allah.
Pooj bii nag dana koy lekk léegi ci ndimbalu Yàlla, mu rees nees tuut, ñu dem génnee ko mu jeex.
Jeex na.
Ndeysaan.
Cey.
Kon li nga lekk dëgg la, yaa ko jëriñoo, waaye ci àdduna la yam, ndax ay fan yu néew wala ay minutes yu néew mu rees nga génnee ko.
La ca gën.
Waaye li nga joxe day des.
Mooy la ca gën.
Mooy la ca gën.
Maanaam la nga jox fi sabilillahi, lebal Yàlla.
Moo ca gën.
Moo ca gën.
Beneen bi ci topp mooy ñu bari dañuy joxe, mais dañ naan li ma yor su ma ko joxee day gaaw a jeex.
Waa kuy def noonu, ndax dina yokku?
Mukk. Moo tax ndax ñooñu Yàlla da leen a teel a artu, mu ni leen alcheytaanu yaidukum alfaqra wa yamurukum bissuui walfahsha wallahu yaidukum magfiratan minhu wa fadla. Yàlla mu ni bu ngeen bëggee joxe, cheytaane dina ñëw ci yéen ni leen boo joxee ñàkk.
Waaw.
Bul joxe, yóbbu ko fële.
Mbirum seytaan la.
Yóbbu ko fële. Moonte sabar gaa nga yow lañ ko war a tuddee, leneen laa nga nele, leneen laa nga nele. Yàlla mu ni nag loolu ay nax la. Man maay ki leen dig wërsëg wu yaatu ginnaaw bi ngeen joxe, te maay ki leen dig ak yërmande gu sax fii ci àdduna ak ëllëg.
Waaw.
Wallahi naanu.